Yàlla dafa def tey dañoo ñëw pour def lancement campagne de vaccination fii ci Touba. Te comme ni ngeen ko gisee, muy man, muy maire Touba Abdou Lahad Ka, muy commissaire spécial Bassirou Sarr, muy directeur hôpitaux yi Ndamatou ak Matlaboul Fawzeyni, médecin chef bi. Gis ngeen nu fi ñu toll ni amul dara lu soppeeku ci sunu yaram. Donc tout simplement pour dire que population yi nga xamante ni bii dañoo amoon jiixi jaaxa naan xëj na vaccin bi wóorut wala leneen, nañu xam ne amul lu gën a wóor vaccin bi. Tey jii ñun ñi nga xamante ni bi Yàlla dogal na ñu vacciné wu, am nañ yàqin na dootuñu wàll suñuy mbokk, dootuñu wàll suñuy doom, dootuñu wàll suñuy dëkkandoo. Donc ñooñu la ñuy wax ne nañu def comme ñun pour que li nga xamante ne bii mooy Covid bi, ñu mën koo génnee Sénégal, génnee ko ci monde bi. Kilifa gi nga xamante ne bii mooy xalif général des Mourides, Serigne Mountakha Mbacké, may ñaan Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér. Bu soobee Yàlla dinañu organiser wu ànd ak peut-être pas toute la presse, mais peut-être quelques organes de presse.
Mbokk yi, bu leen fàttee abonné ci seen bii di UTV International te bës cloche de notification bi pour mën a jot suñu yeneeni vidéo. Jërë ngeen jëf.